بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Ñu di ko santaat ci taxawaay beeg disponibilité bi nga xam ne saa su ne dinañ ko yombal, ndax ni ma ko waxee, programme bi daanaka ci heure yu néew sax lañ ko jàpp. Waaye ndax nangul gim ñu nangul ak lu suñu borom boole gim ñu boole tax mu yombal ñu plaat, ndax jotam bariwul, ndax lu ci bëree bëri xam na yaa ngi ci wàccaay bi, yaa ngi ci ay programme yoo xam yaa ngi fa war a dem. Sëñ Massata Touba Kane, yaa ngi ko wax léegi ci diggante sa diggante ak sëñ Abdou Karim, ndax day baax lool, ndax xaw ngaa yàgg ci kër gi la ñuy wax, yàgg nga fa, xaw nga faa yàgg la ñuy wax. Ma dégg nañ sa biir wax nga ne daan na wax ni bés ay bés yu nekk di ñëw fii di jàng, di ma jàngal si. Ban xasida nga njëkk a jàkkaarloog sëñ Abdou Karim jàngal ko ko?
Waaw, xasaayit defe naa ni su ma juumul xasida dëgg yaqiini la.
Yaqiini.
Waaw, te yow sax defe naa sunu xamee noonu la jaaree.
Si la jaaree.
Xam nga sëñ Muntaxa, dinaa wax li tax ma fonk la. Ma wax la ko tey.
Dëgg la.
Gi nga bi ma joxee ndigal ngir may ñëw foofu di jàng. Sama benn mag la woo. Ne ko demal nga wool ma diw te bu fiy ñëw ngeen ànd. Bi mu ñëwee mu toog, ma toog. Sëñ Abdou Karim ne ko lii may wax dama bëgg nga doon ci seere.
Dëgg la.
Daan ne ma dama bëgg nga ñëw fii di ma jàngal. Daan ne 3 fan yu nekk wala ñeent. Ba ci yàgg mu ne tekk, daan ne wala déedéet. Dee ko def 4 fan yu nekk wala juróom.
Waaw.
Daan ne sama mag bi bu koy def dina baax ci moom.
Dëgg la.
Waxul dina baax ci man de. Dina baax ci moom.
Tabarkalla.
Nit buñ lay dimbali da nga koy xam.
Dëgg la.
Du sama mën a jàng. Xam naa ne daf maa bëggoon dimbali.
Dëgg la.
Ndax bu ma nattee at yooya ak at yi ma toll, xamoon naa fa ma tolloon ak fii ma toll.
Dëgg la.
Dañuy wax ne nit bu bëggee natt boppam, day indi démbam teg.
Jërëjëf. Dëgg la.
Kon daf maa bëgg a dimbali.
Tabarkalla.
Waaye léegi nag foofu mu ma tegoon ma fa doon jàng, lu ma fa fekk rek sëñ Tuubaa ma ko indil.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Te yow fa nga ma fekk.
Bu wér.
Moo tax sunu diggante dafa am diggante yoo xam ne dafa am fu ma koy wékk.
Dëgg la.
Man dama li léeg-léeg ñu bari dañ koy wax.
Ndeysaan.
Maanaam nit day yor ay valise yu bari. Valise bu ci nekk nag am na ko fa ne.
Dëgg la.
Ci misaal rek.
Dëgg la.
Yow nag dafa am foo ne ci man.
Jërëjëf.
Moo waral ma am nu ma la jàppee. Boo toogoon ba 4 heures du matin boo ma woowee ma ñëw.
Xam nañ ko.
Dañ koo séq.
Wallaay.
Waaw, xasida googu nag la ma wax ne ma naa ko doon jàngal. Daaj boobu.
Daaj boobu.
Waaw.
Xasida yaqini.
Xasida yaqiini.
Kooku ndax doo ci barkeelu tuuti téléspectateurs yi?
Waaw. Yaqiini lal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu. Yaqiini lal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu. Waqaani الموت والجهل سرمدا رسول شفيع في البرايا محمد. محمد المختار لا خلق مثله لأمداحه قد عد والعود أحمد. أتاني بإذن الله جمت هباته بشير حبيب والأسى قبل مخمد. لقد جاءني في البر سبق بالورى على كل مخلوق به الخلق تسند. مديحي رسول الله لي قاد مطلبي ولي ليس ينحو الدهر واشم مفند. ودادي لربي ذا سكور على النبي رسولا كريما مثله ليس يولد. لقد مان من ظن المقفى محمدا يحاكي وليدا قد مضى أو سيولد. دعاني إلى مدح شفيعي محمدا أماني ومن لم يهوني فهو يطرد. علمت لدى الأبرار والبر والملا بأن المقافى سيد الخلق مفرد. إذا ما مدحت المصطفى نلت فجأة أكون به بشرى لمن دام يسجد. مدحت الجواد الباسل البحر مزبدا ومن جوده علم وأمن وعسجد. أخيد النساء زر أزير سرمدا بدا مخجل الخب الذي ليس يسجد. كريم ولسا وجهت قاد للمنى ببشر وتأمين ومولاي أعبد. من لبى دين الذي دينه الهدى وخاب الذي رب الورى ليس يعبد. شكوري لربي بامتداح محمدا عليه السلام الله ما دام يحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على عبد الكريم محمد.
Tabarkàlla, jërëjëf sëñ Massata Touba Kane, muy xasida Yaqini bi nga xamante ni sunu xamee bokk na ci kanamu sëñ Abdul Karim Mbàkke borom Maxaarimal Axlaaq, ñu xamee la ci bu baax a baax. Boo duggee tey Golf bi lañ ko xamee, tey mu keppaar suuf si nga xamante ni tey ginnaaw si tabarkàlla ci barkeem jaar na fi sëñ Abdul Karim, tey nga ñëwaat ba ci jamono ji fii ci Golf di ko yëkkatiwaat mu nekkaat benn image. Waaye tam boo duggee ndindi Cheikh Ahmadou Fadal moom nga koy nuyoo, lu mbooloo mi bari bari dinañ xam ni sama taalibe boobu yegsi na, muy sëriñ Massata Touba Kane. Sëñ Massata, xasida gi Yaqini moom it ci li muy wax, ci li muy dox.
Waaw, xasida ak madxu la. Te sëñ Touba moom dafa am yoo xamante ni bii ñaan la, comme ni ma ko waxee ci xasida ak Tuxfatul Awaa jooju.
Tabarkalla.
Bii nag da ciy tàgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yaqiini di wax ak kóoluteem ci yonent bi nga xam ne day wéy ba àjjana.
Oh.
Waaye nag ba ci ay këram. Loolu di wax rek maanaam ci kóolute gi moom ci yonent bi. Noonu lay demee ci ay këram nag, daan ne loolu nag ba faw ba àjjana.
Ndeysaan, tabarkalla.
Waaw, mooy xasida goo xamante ne bii xasida gu doy waar la. Xam nga sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi dañuy wax ne ñaan baax na.
Waaw. Dëgg la.
Waaye mën a ñaan ko gën.
Dëgg la.
Mën a ñaan baax na, waaye xam li ngay ñaan ko gën.
Dëgg la.
Xam li ngay ñaan ñu nangul la moo ko gën.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag yooyu yëpp da koo boole. Ñu nangul ko.
Alhamdulilah.
Moo tax xasaayit gu ci nekk rek boo ko jëlee, lay darajee xasida gi ak jëmm yi ak la ca aju yëpp, sama borom da lay defal daraja jooju.
Macha Allah.
Waaw, moo taw teyit dafa am sew-sew bu ci ne.
Waaw.
Xam nga fi ne nii njàng bii ma ko njàng ak jëmmi xasaayit gi amoo ci sago.
Wallaay wallaay.
Dinaa ci natt ñu bari. Moo tax sëñ Muntaxa, yow ku yéeme nga.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ku yéeme nga. Am na loo xam ne duñ ko wax ci kii. Waaye loolu nag natt la bu ma natt ci diggante sëñ Abdou Karim ak yow. Damay loolu nag du lu ni ma ko waxee rek. Wax baaxul.
Dëgg la.
Waaye daal yëg-yëg bi nga ci am ba mu lay def nii ak di la tolloo ci tolluwaay bi ak xaal bi. Nga xam ni foo ma déggee rek ci loolu nga may fàttali.
Wallaahi wallaahi.
Am macha Allah, yàlla na la yàlla fal cat.
Tabaarakallah.
Waaw, xasida gi daal lool la.
Jërëjëf.
Xasida tagg la yonente bi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Njàng yi bari na, waaye man yaqini fu ma ko dégloo pour man boo ko jàngul sentiruma ko. Waaw, keroog ba ma toogee ci saalu sëñ Abdul Karim ba ziyaare ko ba noppi nga dugg si. May jug ba may wax ak moom sax sa wax laa ko wax. Waaw, ba ma toogee moom boobu dugg seegoo ci salle, mu mel ni benn coïncidence bu doy waar. Ba moo ngay wax ak man ba may ñaanal, ma jug ànd ak groupe de presse bi. Daawaati géej la, bokkul ak bu daaw bi, daawaati géej lañ fa demoon. Ba ñu toogee daaw tamit recevoir nañu, waaye daawaati géej boo xoolee vidéo ak ñoo ngi ci internet bi. Ba may wax ak moom sax ba di la ko tudd. Waaw, dañuy waxtaan rek, daanaka bu may daanee rek si nga dugg te yëkkati xasida gi, maanaam man foofu ànd automatique sama sago. Man fu ma la xalaatee rek yàqi nit moom muy xasida goo xam dama ko gën a bëggati ngir sa jëmm ji. Waaw, ñu ngi lay santaat bu baax sëñ Massata. Xam naa temps bi bareetul te jot bi bari na. Xasida yi bañ ci dalee nekk ba léegi, fan la la jëlee ak fu mu la yóbbu?
Ndax xam nga sëñ Muntaxa, yokkute du alal.
Tabarkalla.
Ndax fi ne nii boo koy seet ci wàllu yokkute ci wàllu alal, bari xaana ñoo xamante ni bi rawat na ci yeneen réew yi, looy seet noonu ko ëppale.
Dëgg la, wér na de.
Ci gépp fànn na.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaye tey li muy gàtt gàtt bu ne la woon ñoom nanu weccoog sa jëmm nga lànk.
Waaw waaw, dëgg dëgg.
Kon lan mooy yokkute?
Wallaay ndeysaan.
Yokkute mooy li nit kiy yëg. Ndax sànq juñu naa la ko ci biiri wax ne natt fi nga tolloon démb ak fi nga agsi tey.
Tey tabaarkalla.
Wax dëgg yàlla, xaside yi def na ma noo xamante ne bi yóbbu na ma foo xamante ne bi li yàlla bind lépp ci àddina ak lu mu mën a doon.
Macha Allah.
Doon gi ma doon jànkatu xasaayit moo ma gën a neex. Loolu nag dara mënu ko wecc. Loolu li tax ma wax ko mooy nit daa am luy dundal xolam.
Dëgg la.
Fi ne nii tey nit bu fekkutoon bëggut ganaar, nga jox ko ganaar, yaa ngi koy sonal.
Wallaay dëgg la.
Nit li bëgg-bëggam mooy seral aw yaramam.
Tabarkalla.
Moo ko mooy dalalum xelam.
Tabarkalla.
Mooy yokk yaramam.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Lii nag yëg gin ci yëg yàlla, nga xamante ne bi fu nu toog yëg ni mu ngi ci sunu dënn, wala fu nu toogee di ko def, loolu rek doy nañu sëkk ak yokkute la ci nun.
Tabarkalla tabarkalla.
Ñaareel ba it mooy wax dëgg yàlla dañuy wax ne ku yokk yëg noo ngi ciy gis ay doxalin yoo xamante ne bi ak si nan si it foo xamante ne bi wax dëgg yàlla àggu na fa woon.
Tabarkalla. Macha Allah, alhamdulilah.
Waaw, gannaaw bi fi gëm-gëm bi nekkee bëgg-bëgg beeg yëpp. Waaw, te lépp nag sama borom kàttan na ko, waaye ci mbaaxuk sëñ Abdou Karim nag.
Alhamdulilah.
Ndax sànq wax naa la ko ci biir wax.
Wallaay lu wér, lu wér.
Waaw, yëg-yëg boobu ak tolluwaay bi ak fi ñuy dox, loolu moo nu ci kàttanal te moo nu ci yar.
Alhamdulilah.
Moo taxit fi ne nii dañuy wax ne du nu ku du ko jug rek man ma dem jàngal la, déedéet. Man du ma def noonu.
Tabarkalla.
Waaw, man dafa am nu may jànge.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Massata Touba Kane, muy lu am solo. Xam naa daanaka waxtu bi moom dab nanu. Muy kaddu goo xam ne xam naa ni moom da ñu baaxee booy tëj sax, yow yaay tëj ci moom, maanaam kër moom booy dugg da ngay jaar ci bunt bi. Te moom maam du ñàkk nga am loo ci baaxee sax mbokku téléspectateurs yi, moom nga ko war a tëjee, ndax ne nañu bunt moom dafa am yoon. Te Cheikh Mamadou Fadel gis nañ sororo ci Touba dippe na ko lamp maam Cheikh Ibrahima Fall, lamp Babul Mouridine. Ñuy daaneel tuuti rek ci conseil yi nga xam ne yaa ngi koy war a joxaat, du ma ko ne conseil sax, waaye itam fàttaliku tuuti rek ci ñi nga xamante rek ñooy jànkatu xasida yi nga xamante naka lañ war a comporté woo.
Waaw, comporté woo bi de daanaka tudd naa la ko léegi ci li nga ma laaj. Ndax ku dégg ni ma waxee, war ci dégg lu bari.
Waaw.
Waaye de damay wax ne xasaayit ku ko yàlla dimbilee mu nekk ci yow, te sëñ Muntaxa mii nga xam ni mooy sëñ Tuubaa yi dolli na cee yee ñu bari.
Dëgg la.
Nee na jànkatu xasaayit xaas la am.
Ndeysaan.
Xam nga wax jooju day doy.
Waaw, sëkk.
Keroog bis bii nu génn, lam fa woote du lenn lu jànkatu xasaayit.
Wallaay dëgg la.
Yooyu nag ay signal la yoo xam ne ku mu ibbiwul sam xel.
Waaw.
Defe naa ne dara dootul ibbi sam xel.
Wallaay dëgg la, wallaay ndeysaan.
Moo tax fi ne nii fulla ju ci waay am rek doyut.
Dëgg la.
Ngor gu ci waay am rek doyut.
Doyul.
Te nga xam ni du sa yëfi bopp, moomoo ko.
Jërëjëf.
Te nit lu mu moomut dajee def ndànk.
Tabarkal, tabarkal.
Lu mu moomut day seet ka ko moom.
Dëgg la.
Nam ko bëggee.
Tabarkal.
Muy koy bàyyee xel noonu.
Alhamdulilah.
Waaw, kon am na ci lu bari loo xamante ne bi ñenn ñi nan koy moytu. Ñu bu ma nee ñenn ñi nag sama bopp laa ciy jiital rek. Ndax moom fi ne ni man ab jànkat la.
Tabarkal.
Waaw, kon loolu daal nan ko bàyyi xel.
Jërëjëf.
Ci doxin weeg lépp rek.
Jërëjëf. Mbokk yi, kon ñu ngi fas yéene yëkkati plateau bi rek, waaye tamit di ko santaat bu baax. Xam naa ni moo fas yéene tëj di Sëriñ Massata Touba Kane. Moom dégg ngeen ko saa su ne li muy yëkkati da koy delluwaat ci Sëriñ Abdul Karim Mbàkke mi nga xam ni ginnaaw Yàlla neen ni mu mel mooma. Kon ñu di ko ci santaat bu baax a baax a baax, di ñaanal nag ko Sëriñ Abdul Karim sunu borom yàggal ko ak mboolem njabootu waa kër Sëriñ Fàllu gi. Rek ñu fas yéene rek santale ki nga xamante rek muy Sëriñ Touba Xaadim Rasul sunu borom, comme ni nga ko waxee ca Touba Mbàkke ñu di ko waajal. Waaye nag waxoon naa leen àndandoo nañ suñu sponsor leader bi nga xam ne muy Baye Assane Fall borom Global Textile. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mu mel ni bii moom bu ñu waxee waa kër Sëriñ Fallou Mbàkke ne Sëriñ Massata Touba Kane, gis nga kii mooy Global Textile, taalibe Sëriñ Abdul Karim la, muy Baye Assane Fall borom Global Textile, moom la ñu àndal ci jotaay bi. Waaye moom nag moo la baaxee lii ci laxasaay bi. Bu ko defee rek boo demee rek man am noo ci mën a def rek. Waa tawarkalla, tawarkalla, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, tawarkalla. Xam naa njaxas bi moom dafa mel ni moom neexul a gis lu bëree bëri nuñ ko liggéey.
Déedéet, te sax nag man lii dama cee yàgg bëgg.
Ah, tawarkalla, xoolal loolu.
Waaw, dama cee yàgg bëgg, Yàlla xam na ko.
Tawarkalla, tawarkalla.
Waaw, kii moom moo ñaanal boppam.
Jërëjëf.
Xam nga ne Sëñ Abdou Karim.
Waaw.
Lam waxoon laay wax. Ci kilifa gu mag la ko wax.
Ndeysaan.
Dane ko li ne ci man.
Waaw.
Yar ak teggi na ko fa mën a jële.
Dëgg la.
Bu doon ay milliards ñu bari am nan ci.
Dëgg la.
Kon nag boo doonee taalib Sëñ Abdou Karim, di defar lu mel nii.
Waaw.
Te xam ne Sëñ Abdou Karim ci jàmm lay dox.
Wallaay.
Nga indi ko ci jàmm ji info.
Tawarkalla, tawarkalla.
Ah, loolu moom nee naa dana gën a toog.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Kanam rek incha allah.
Tawarkalla, Baye Assane Fall borom Global Textile.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin yaa rabbal alamin.
Barke Sëñ Tuubaa te yëkkati ko te faj aajoom.
Tawarkalla, tawarkalla.
Barke xasida Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag dañ koy bàyyi, moo ngi noonu muy sa daanaka moom la la baaxee ci màggal gi.
Macha allah.
Kon rek dañ lay bàyyi kon ngeen tëj mbokku téléspectateurs yi. Kon nag seen plateau spécial 18 safar la woon, ngeen ki doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Waaye itam dalaloon fii ki nga xam ne wéetuñu ci plateau bi, sama soppe, sama xarit, di ko santaat bu baax, di Serigne Massata Touba Kane, taalibe Serigne Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq. Ci wàllu caméra bi, éclairage bi, montage, Seydina Omar, beral nañ ko cant ak ngërëm saa su ne. Soxna aji moom it ki liggéey bu am solo bi itam. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje beneen plateau ci seen 18 safar, plateau 18 safar ak seen mbokk taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa. Dañ leen bàyyi ak Serigne Massata Touba Kane mu tàggatu ak yéen nag. Baye Assane Fall nag di ko santaat nag saa su ne ci taxawaay bi. Global Textile mu ngi nekk ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12. Boo ñëwee daanaka ba ci côté Sénélec bi rek, daanaka egg nga ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci barre écran bi, 77 la 967 78 88, wala beneen numéro bi 78 193 35 35. Kon sëñ Massata Touba Kane, dañ lay bàyyi plateau bi rek di tàggatoo ba beneen yoon.
La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Doonu reero du la reer Seera Faal, mbégum jaam ñi yawa. Jaarama Seex Ibra Faal, lamp bi say xibam mataal, leeral na réew mi yaay kamaal. Yal na nga dolle baraxe, moo fi xewal nuyoo diraam, moo nu fere wuyoo tinaam. Fekkoon na nuy jàng fa maam maam maam, moom muy muriitu di fexe. Jaarama ndey Seynabu Njaay la maam soxna jaara yor di jaay. Yaa ko mosal waa njara njaay, saw nga ñoroon na yaa texe. Sallallahu ala abdil karim muhammadin. Jërëjëf sëñ Modou, sant bu baax di gërëm, barakallahu.
Jërëjëf.
Neexul ba neexul, fu ma dégg Global damay jàpp ni kenn rek kay borom. Waay waay, Assane Fall, taalibe Sëriñ Fallu Mbàkke bii di borom Global Textile, bëgg lool Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq. Ba tax na ku ne ko jàkk rek xam ne lii di Makaarimal Axlaaq nekk ci moom. Macha Allah, di ndaw bu ñemee xëy lool, guddee wàcc. Ana li ko waral? Soxlay askan wi rek, waaye bëgg réewum bii di Sénégal, mu jël ko mu yeesalaat place bi nga xamante ni képp ku fa delloo da ngay daal di réer. Waay waay, laaj ko soppeem bii nga xam ne moo di Liiru Jaar. Assane Fall Global Textile indil na leen ay arrivage yu am solo. Man daal moom laa tuddee Global Textile, mu ne fu ne. Waaye xool leen ci suñu ngénte yi nga xamante ni ak mariage, cérémonie ak bu mu mënta doon, màggal Tuubaa gi nag, xool leen arrivage yi ak lii nga xamante ni moo di gàmmu gi sax da leen ko waajal. Ma ne waay waay, jëratul génn réew mi de. Mboolem xeetu sañ ci jigéen ak góor, waaxul rek dem ba Global Textile, da ngeen fa fekk ndaw yu ànd ak taalibe. Adresse baa ngi nekk ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12, près du Sénélec. Bu fekkee benn adresse bi, Parcelles Assainies unité 10, près de l'ancienne l'église. Numéro téléphone yi mën ngeen leen daal di woo ci 77 967 78 88. Bu fekkee beneen numéro bi, 78 193 35 35. Da ngeen fa fekk ki nga xam ne mooy la PDG di Assane Fall, borom Global Textile. Moom laa tuddee King of the King.
بأنني الخديم المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي. أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي. يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.